La xew ca Ndar ge day kenn mësu koo gis. Tribune yéene kaay ne Barça wala Barsaq la jël de immigration clandestine ja. Waaw, waaye mbir ma ne mu mujjee ca boppam moo doy waar, mitti na trop. Lu tolloo 20 gone daal dina ñuy dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Dama ne la 20 jeunes dëkk ca diwaanu Pikine googe ca Saint-Louis. Waaw, dama ne la dañ doon dem kon Barcelone de tere ji kon Barsaq. Allahu akbar, allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tribune yéene kaay ne ginnaaw nag ab gaz boo xam ne moo nekkoon ca biir gaal ga moo kalaate daal di explosé. Waaw, enquête yéene kaay ne la faatu kay bari na, parce que nag bu ñu sukkandiko ci wàllum kaaraange ga day, waaw, bilan ba nga xam ne kon moo am ca gaal googe mën naa yéeg ba 140 ci ay doomu aadama yoo xam ne ñoo ñàkk seen bakkan. Allahu akbar, la ilaha illallah. 140 morts. Waaw, parce que gaal ga ca boppam kon mënoon naa jël 200 ci ay doomu aadama laa la wax, te gaal ga daa feesoon dal. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne kon maanaam dañoo rëcc, dama ne la juróom yi nga xam ne ñoo leen doon yóbbu teg nañ leen loxo ñëw, 51 yoo xam ne ñoo rëcc kon mujj ñoo dee. Vox Populi ne suñu soldat yi ca biir géej ga dee, marine nationale ba, waaw, dama ne la ñoo sauvé lu tolloo 51 personnes laa la wax, 51 ci ay doomu aadama. Waaw, musiba mbaaba kumba googee samedi la am de, te li dee ca mbir ma kon toll na ci 100 ci ay ndaw wala mu ëpp ko. La ilaha illallah. Ca géej ga leen faatu laa la wax. Tribune yéene kaay ne xam nga wàllum immigration clandestine joojee, waaw, Barça wala Barsaq ja, waaw, mais lii day mandargaal ne suñu gouvernement bi la ci ndaw yi daal la dëgg la. Xale yi nga xam ne kon maanaam amuñu liggéey, saay bu ñu xëy chômage bi di gën a yokk, ñoom it ñu dem ci guddi goo xam ne bët setagul, incertitude dëgg sax. Te lu yàggul dara am na ci ab gaal goo xam ne day ca géej Ndar googe lañ leen ko signalé. Waaw, ña ngi leen jàppee ca Gandiol, yàggul dara ajuma jee ñu génn, marine nationale ba suñu soldat yi ne ca biir géej day ak patrouille espagnol bi, waaw, ña nga jàpp lu tolloo 164 ci ay gone yoo xam ne day Barça Barsaq ja, émigration clandestine ga, waaw, diggante Mbour ak Ndakaaru Njaay jël Jóob. Libération yi ne kaa ne lan moo tax nag ba ñu war a ti dëggantaan Njaay nag la fin 20 gone ñoo dee. Direct News de ëpp na ko, ëpp na ko. Dama ne la xayma bu mujj bi nga xam ne kon moom la ñu def tey la dee, waaw, ëpp na 200 ci ay doomu aadama laa la wax. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la président Macky Sall dafa war a wax. Yéeni kaay Pape Jogoy Faye bi ne waa Sénégal sax est-ce que dëggantaan Njaay nag am na politique emploi des jeunes? Looloo jar a laaj nag. Ana ministre de la jeunesse bi? Ana ministre de l'emploi bi? Bakkan yu bari di roy. Waaw, président Macky Sall ci boppam moo war a génn ci pataralam ji lée nga xam ni kon moom la ne. Sur Quotidien ne xale yi day gisuñu lu dul àjjana rek, dem Europe rek, ak lu mën a jar nag dem Europe rek. Les Échos yéene kaay ne wuy woloo suñu ndaw yaa ngi dee ca biir géej ga. Direct News de dama ne société civile bi nag lii nag lañ war a ñaxtu laa la wax. Nañu bàyyi Guinée ak Guinée googe. Tribune yéene kaay nee na Amnesty day, waaw, la mu xam le nag mooy rey gi nga xam ne kon ñu ngi koy rey ni da foofee bëri na. 24 heures yéene kaay ne dañ leen di tëj leen dóor ba ñuy dee. Allahu akbar. Cellou Dalein Diallo ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na élection Guinée maa ko gagné. Téeméer boo jël 53 yu total kon 84 la am, 53,84%. Enquête yéene kaay ne benn réew di Guinée, ñaari président, Alpha Condé, Cellou Dalein Diallo. Réew mi quotidien ne ak Vox Populi, dama ne la am na rapport bu commissaire u CENI ba génnee, waaw, ndamal Alpha Condé ba dañu ko niilal, nee nañ baaxul, sàcc la, hold up la, lii la troisième mandat moo ko waral. Abdou Diouf nekkoon fi président ci Tribune yéene kaay, waaw, ma ngay dànkaa fu président Macky Sall de, waaw, parce que Abdou Diouf day Kor Elisabeth nee na yoruk réew vraiment ñaari mandat doy na ca sax. Man de bu tey doon démb at yama def Sénégal du ma ko fa def. Waaw, évidence yéene kaay ne moo Ndiaye Cissé day ma ngay woon ak CEDEAO des peuples de ngir wàllum limitation des mandats. Dama ne la mandat yi daa war a am ab laa la wax. Moo Ndiaye Cissé mooy wax, du samay kaddu de. Serigne Mansour Sy Djamil ci laas yéene kaay ne Macky Sall day 2024, waaw, dama ne la mënta bokk, troisième mandat mënul ne, disqualifié. Loolu coow la, coow la kay ma nga parti socialiste laa la wax. Évidence yéene kaay source aané parti socialiste day sa Nioro, waaw, naxarlu nañu bu baax a baax kaddu yi nga xam ne kon moom la Serigne Mbaye Thiam mi la daal di yëkkati ci Aminata Mbengue Ndiaye. Mamadou woon parti socialiste Vox Populi, waaw, nee na gis nga ñëw Aminata Mbengue Ndiaye ci boppal parti socialiste jiite ko, waaw, erreur la de, accident de l'histoire la. Mamadou woon bu parti socialiste Parcelles Assainies ne déggoo leen ma de, ngir wàllum dal di stabilité kon am ci parti bi lé, Aminata Mbengue Ndiaye dafa war a taxaw taxawaayu kilifa dëgg, attitude responsable. Critique yéene kaa ne en tout cas Serigne Mbaye Thiam day, waaw, base politique am ba Saloum gee Nioro gee nga xam ni foofu lay milité, base ba bàyyi nañ ko de mardi tali, parce que waa Nioro googe ak la ko wër jàpp nañ ne gis nga Serigne Mbaye Thiam mi lé calculateur la de, moog ñamu àndal. Lu jëm nag ci wàllum renouvellement yi day, waaw, Alimane di maire Paoskoto nee na Serigne Mbaye Thiam mi lé bu ñu yeggee ci wàllum renouvellement yi danañ ko door ca tund woowa mardi tali laa la wax. Réew mi quotidien ne en tout cas commerçant yi day, waaw, nee nañu kon torox tàngee coono jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la ñuy daj avant ñoo génnee seen conteneur yi lé mënatuñ koo muñ de. Déedéet, te gis nga ñoom commerçant yooyee, waaw, nee nañu nag danañu dem kon ab grève ñetti fanu yàlla laa la wax. Mooy commerçant ak acteurs yi ne ca port ba 72 heures. Aw sur saane journée de nettoiement ba day kay bu Soumbédioune, waaw, dama ne la ñeey yëngu nag ci wàllum napp googe mobilisé nañ de, fekk fa Alioune Ndoye seen ministre, waaw, waaye nag daal dinañuy wane kon seenu ñaxtu day ñoom ñeey yëngu ca wàllum napp googe, waaw, xamal nañ Alioune Ndoye ne ko seen Meilleures conditions de travail kon lañ bëgg mu yokk. Alioune Ndoye xamal leen carrément ne danañ ca bàyyi xel de. Yéene kaa gi ne liggéey yi nga xam ne PUDC doon nañ ko liggéey day te mu taxaw, ñàkk fay gi nga xam ne fayuñ leen ko ay millions de dollars, tuuma yi nga xam ne kon ñoom la ñuy yóbbu seen entreprise boobee. DG wu say day merdi ah wax na de, nee na nan ngeen bëggee laa lay wax nii ab société entreprise continue caa def xaalis sam te duñ ko fay, war nañ ñoo yoreel 3 millions de dollars. Allahu akbar. PUDC nangu na ko, Nations Unies nangu nañ ko, duñu continuer liggéey nag tant que fayuñu. Le Quotidien yéene kaay ne Ousmane Sonko day waaw daal dinay bindati na kon am lettre gouvernement bi la yóbbu ci Assemblée nationale, wàllum njuujaaj woo xam ne xayma ko toll na ci 92 milliards. La ilaha illallah. Les ko yéene kaay ne alal ji day ay milliards yi milliards Frank Timis yi mu bokk. Waaw, borom xam-xama wax de, nee na Sénégal jox na Frank Timis mi lé ay blogu gaz, ay milliards de dollars. Waa ji def ci poosam ngir ay doomam ak ay sëtam ba keroog illaa yawmi diin. Fay nañu 900 millions de dollars ci 5 at yi. Frank Timis kay fi mu nekk nii gën a gàtt 12 millions de dollars yeneen yum na nar a dundee encore. Alexandra Gilles mooy wax de, spécialiste la ci lu jëm ci wàllum guerre di corruption ci wàllum secteur du pétrole boobee, te Thierno Alassane Sall da koo dëggal. Ay, gis nga Frank Timis mi ak Aliou Gaz, waaw, adduna mënul yàgg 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 ba ñu fàtte leen, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.